Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, ak mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane, Serigne Moussa Fati di jëwriñi Serigne Abdoul Khadir Ndiaye ak mbooleem ay rakam, Serigne Ibrahima Jëmm Ndiaye yore kàddu njaboot ak Serigne Darou Assane, mbooleem confédération bi lëkkale mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane gi nekk ci diaspora bi, rawatina Europe, ci njiital Serigne Mortala Diop, ñoo am mbégte kontaan te di yëgal mbokki jullit, mbokki taalibe yi, xarit, soppe wala am di jàmm, góor, jigéen, mag ak ndaw, bés bu mag, bés bi nga xamante ni dañ ko fonk lool, ndax dañ cee fas yéene jaayante ak Serigne Darou Assane, mu war a nekk le 18 mai 2024 bii, incha allahu rabbi. Lii moo tax nag ñi ngi ci woo mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane, nañu jaayante ak Serigne Darou Assane, ndax dañoo soxla toll ci 200 personnes yoo xamante ni dañ ko fas yéene génne ci Europe, mbooleem fédération ya fa nekk ca lëkkaloo ci confédération lëkkale mbooleem njaboot ak Serigne Darou Assane. Loolu yi nag moo tax ñu fas yéene lépp li nga xamante ni génn na ci jaayante boobule, dañ ko fas yéene yóbbu ci dëkk bu mag, dëkk bi nga xamante ni moom la ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul njëkk a jox Sëñ Darou Assane ngir mu sanc ko, mu di Daaru Njaay Njàmbur, ci jumaa ju mag ji nga xamante ni bii Serigne Mbacke Fassi la, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo tegoon xeer wa. Waaye itam liggéey nañ fa liggéey bu rëy bi nga xamante ni njabootu Sëñ Darou Assane, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw, def nañ ko ca Daaru Njaay Njàmbur googee ca jumaa ja. Yàlla dogal nag jumaa ja rancé na ba mbooleem sorore itam yëkkatiku na ne ba jóg na, ginnaaw nag ab diir boo xamante ni dañ doon noppali liggéey bi. Mbooleem diaspora bi, mbooleem waa Europe, mbooleem njaboot ak Sëñ Darou Assane fas yéene nag bis def, fas yéene nañoo amal bisub jaayante boo xamante ni dañuy jaayante ak Sëñ Darou Assane ngir jumaay Daaru Njaay Njàmbur joojee ñu yëkkati ko, song ko genn ak song mu àgg, ñu jébbal caabi yi jëmm ji nga xamante ni moo di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, di borom pas-pas, di liggéeykat, di jàmbaar joo xamante ni ba mu fi toogee toogaayu Sëñ Darou Assane ak léegi, liggéey Seexul Xadim Xadim Rasul rek ak Serigne Darou Assane moom rek lañ ko xamee. Moo tax nag Serigne bi mi ngi ciy soññi mbooleem fédération yi nga xamante ni ñoo nekk ci Europe, tàmbali Italie, Espagne, Portugal, Angleterre, France, ci Allemagne. Ñuy sàkku nag ci mbooleem jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo nekk ci fédération yu le, nañu woote ay réunion daar daar balaa la 18 mai, ndax dañoo fas yéene nag jaayante bu nga xamante ni mbooleem Europe gépp dañoo fas yéene jaayante. Ñi ngi sàkku lu toll ci 200 personnes, di 200 nit ñi nga xamante ni dañoo fas yéene jaayante ak Serigne Darou Assane ci jumaay Touba Darou Ndiaye Njàmbur joojule. Kenn ku ci nekk nag jaayante lu toll ci 150 euros yi nga xamante ni da nga koy def ngir Serigne Darou Assane. Lii kat, mbokk yi, yomb na Serigne Darou Assane, ndax liggéey Serigne Darou Assane mooy liggéey boo xamante ni mooy njaay moo xamante ni du lamb. Ana kan mooy dénkaane? Ana kan mooy joxe yóbbal? Ana kan mooy def ci yoonu Yàlla, defal Serigne Darou Assane ci jumaay Touba Darou Ndiaye Njàmbur joojee? Mbooleem waa Europe, mbooleem waa Europe, mbooleem jëwriñ yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit, soppe, wëllëre, am di jàmm, mbooleem jabaru Serigne Darou Assane nag suñu songee lii di 200 personnes, waaye tam kenn ku ci nekk jaayante 150 euros, loolu dara, ndax Serigne Darou Assane jëfal nañu ko.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ñu fa waay mën a nekk ci goxi àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu ci jotaay bu am solo bi ñu toog tey, jàkkaarloo ko sunu sëriñ, sunu lépp, di jëwriñ ci kër gi, muy sëriñ Ibrahima Jëmb moom sëriñ Mbay Fallo. Waaye ñu ànd ko tamit sunu jëriñ Baye Saliou mi nga xam ne mooy jiite woon conseil yi, waaye di jëwriñ ci liggéey bi ci pànqaas bi ci nekk Italie wala diaspora, ak sëñ Maam Góor Guèye mi nga xam ne mooy itam liggéey bu am solo bi nga xamante ne tey moo nu tax jotaay boobu. Waaye balay loolu ñu jiital rek ñaan yi baaxoo ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha yàgg lool ak wér, njaboot Sëñ Tuubaa yëpp, di ko ñaanal sëñ Abdoul Khadar mi nga xam ne moo toog ci njabootu buntu njaboot ko sëñ Assane gépp, moom itam di ko ñaanal loolu ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak mbooleem ñi ay sëtam ak taalibe yëpp. Di ñaan suñu borom ba dolliwaat ay xéewal suñu yaakaar, suñu jëwriñ sëriñ Darou Assane fa mu nekk, suñu borom ba yëkkatiwaat ay maqaamam fa mu nekk ak mbooleem njabootam gépp ak mbooleem sunu maam yi laxasoon ànd ak moom. Kon jataay bi li ko sabab, gannaaw bi nga xamante ne sëriñ Abdoul Khadar mi toog ci bopp njaboot gi di am darajay joxe ndigal ak darajay santaane, moo yëkkati woon gannaaw bi taalibe yi sabaloo liggéeyal sëriñ Darou Assane incha allah taala ci lef mi. Yooyee nag ñu tànnoon ca liggéey yi ci war a jiitu mooy daara alxuraan yi, te sëñ Abdou joxe woon ndigal loolu, mooy ji nekk Touba. Waaye balay loolu tamit liggéey boobu somatee mu waxoon ne Na ngeen ci sofaar li nga xamante ne mooy liggéeyub jumaa jooju nga xam ne moom la jumaay Daaru Njaay Njaambur. Ndax ci waxi xikam ñi ne yonent bi ko wax wala ñeneen wax ko, waaye lu ci mën xam wax ju am solo la, muy al madaarisu xablal masajidi. Kon daara ji moom jébbale nañ caabi yi. La ca war a toppaat nag, gannaaw bi nga xamante ni yëkkati woon nañ jaayante bon, ñëpp gisoon nañ ko, ñu yëkkati nag deuxième phase. Deuxième phase bi nag mu war a jëm ci li nga xam ne mooy yeggale nag jumaa ji nga xamante ne ñi nekkee dëkkee Daaru Njaay Njaambur mosuñu caa xaar kenn, ndax ña nga ca woon ba tey fa mu toll, ba ku fa dem xam ne fii ma fee jaamu Yàlla. Xanaa dañoo bëgg mu gën a yemb, muy jumaa joo xamante ne barab la boo xamante ne ku xam la su sos barab ba daa xam ne joxuñu Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa comme ne demal ci barab ma fekk la fa, dem fa rek doy na sëkk, waaye ma fekk la fa nag am na leen lu muy tekki. Kon Sëñ Tuubaa fekkoon ko Daaru Njaay Njaambur, kon la nga xamante ne loolu sëñ bi sosee woon dëkkam yëpp, muy dëkk muñ sos rek muy yar ak jàngale ak jaamu Yàlla. Lii rek mooy xadafu yoonu murit, jàngale ngir yar ndaw ñi, waaye buñ yaroo ba noppi nag mooy ñu jaamu Yàlla, ndax loolu mooy li tax suñu Borom bind nu. Sëñ Tuubaa fu mu fi samp dëkk rek loolu mooy sosaan la. Comme loolu mu sosoon nag joxoon Sëñ Daaru Asan jëriñ joojee, loolu mooy lim sosee dëkkam yi, loolu tamit jox ndigal képp ku topp ci moom. Kon nag njabootam gi nga xamante ne ñoo fa féete ak mbooleem njaboot Sëñ Daaru Asan gi, lu jot day doog a yomb, waaye tey jii nag bés naka tey fas nañ ñoo yéene sombale àggale liggéey bi nga xamante ne si ne mooy jumaa ja. Ndax bu dee daara, Yàlla def na tawfiix, xam na ko bokk ci njaboot gi ba samp fa daara joo xamante ne wax dëgg xemmee mu kenn du xemmeem yeneen daara joo xamante ne soo fa ñëwee da nga xam ne la Sëñ Tuubaa bëggoon loolu am na ci Daaru Njaay gi, mooy internat bu mat sëkk. Ka fa def di jàmbaar bokk ci kër gi, kooku rek day wax ne tem la ku mat a waxtaane la, ndax lam def ñëpp la ko defal, muy barab boo xam ne 60 xale ak 50 ña nga fay jàng Alxuraanu Karim, féete fa mu yor seen dund, yor seen lépp, yor seen ndékki, yor seen añ, ba yor la nga xam ne sax mooy miskin ma ñuy jogandikoo. Defal ko Sëñ Daaru Asan muy ab sag boo xam ne ku fa dem te xam ne lii sagu la, te kenn ku la ci doon war na la. Kon nag ñun ñëpp bu ñu àndee war a def lu mel ne daara war naa yomb, ndax kenn def loola. Buñ songee tamit di jëm ci jumaa ji war naa yomb, ndax ñu mbooloo la ñu wax ne war nañu ànd taxawal Sëñ Daaru Asan ci loolu. Loolu nag moo sabab jotaay boobu nag, gannaaw bi suñu yëkkatee jaayante bu njëkk bi ba phase bu njëkk bi jàll, tey nag ñu am jógaat koo xamante ne ndigal jógaat na ci kii ñu toog muy Sëriñ Ibra, mu jógee ko ci kilifaam Sëriñ Abdou Khadar, mu war ko jotali kàddu yooyu ngir jógaat googu war a jëm ci liggéey boobu xamante mooy àggale nag jumaa jooju ngir yaar yooyu nga xamante mooy simb yu mu am solo yooyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Qadir, xalifa Sëriñ Daaru Asan, mu jaar ci jëwriñam Sëriñ Moustapha Faty ak mboolem seeni rakk ak njabootu kër gi yëpp. Di jiital ci nuyoo boobu nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ànd ak mboolem ay rakkam yi mu seqal sëñ bi ak njabootu sëñ bi yëpp, di feddali ak njébbal ak yaakaar ak kóolute ak kóllëre ci suñ diggante ak ñoom, ni ki ko sun maam Sëñ Daaru Asan fasante woon ak Cheikhuna Ahmadul Xadim seen maam. Di ñaan rek sun boroom àggale sunu liggéey te gërëm ko te yëgal ko ca liggéeyu mag ña. Kon gannaaw loolu, jotaay bi ni ko Sëriñ Alaaji Mayib junje, wax ci lu bare bare sax loo xam ni mën nañ ni matale na wax ji. Loolu rek mooy sabab si Sëñ Daaru Asan, ay sëtam, sëtaatam, ay taalibeem, ay soppeem ñoo daje woon am yéeney liggéeyal ko liggéey bu rëy rëy ci téeméereelu at ci ba mu wàccee ab liggéey ak tey, 1924 ba 2024. Kon loolu taxoon ñu ni mii at kat at la moo xam ni njabootu Sëñ Daaru Asan mosuñoo dañ di am taxawaay, di dooni jàmbaar ci liggéey, ci diine ji, ci yoon wi, ci bokk gi. Waaye nag ren jii lépp luñ daa def ci diggante boobu di diine ji, yoon wi, bokk gi, dañ koo war a nag yokk, dañ ko war a fulande ay yoon, parce que yéenee def ci at mii di 2024. Loolu moo sababoon ñu ubbi buntub jaayante gannaaw bañ ci sàkkoo ndigalul Sëñ Abdul Qadir ba mu joxe ci ndigal. Ñu woote woon ndaje mu mag moo xam ne Sëñ Abdou Khadir moom moo ko jiite woon ak njabootu Sëñ Daaru Asan gépp, ànd koog taalibe yi, ñi fi nekk, ñi fi nekkul it doon taatan di déglu mboolem lay rote ci jotaay ba directement jaar ci jumtukaay yi. Loola nag dañ caa fesaloon ñaari liggéey Muy daaray sëñ Daaru Asan diñ ko tàmbali loon te sëñ Mbàkke Faty Sylla moo tegoon xeer wi ba jóge fi bàyyi ko ak sëñ Abdul Xaadir rakkam ji ko fi wuutu. Loola ñu tuddoon ko, fesal ko ci li nga xam ni moom lañ war a jëkk a tàmbalee ci liggéey boobu ñuy wax, te mooy daal di àggale daara ja liggéey ba. Loola Yàlla dogal na ni bañ ca jógee daal dinañ cay taxaw, liggéey ba àgg na. Waaye ñu sësale woon ca jumaa jële nga xam ne moo nekk ca dëkk bu ñuy wax Darou Salaam, di dëkkub sëñ Daaru Asan bi nga xam ni sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, gannaaw bi mu ko tërbiyaa ba yeewi ko, moo ko digaloon nag mu sanc dëkk boobee, muy dëkk bi mu njëkk a sanc ci ndigalul Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallaahu anhu. Ba jóge fa nag sanc yeneen dëkk ba mujj ci dëkk bii ñuy wax Touba Ndiaye, wàcc fi liggéey, ñëw fii ci Touba ci ndigalul sëriñ bi, ci fii mu nekk tey. Kon dëkk boobu nga xam ni moom la ko sëriñ bi jëkk a jox ndigal muy Darou Salaam, kon kenn ku ne xam na ni ndigalul sëñ bi bu ko joxoon ku mu ko mënoon di jox rek, te muy jóge ci kàddu sëriñ bi, lu fa waay mën a def, kookee lu mu fa woote, ku ca wuy ji rek wuy ji nga woote sëriñ bi, ku ca liggéey liggéeyal nga sëriñ bi. Waxuma laa nag ku toll ni sëñ Daaru Asan, diggam ak sëriñ bi, ni mu jegee sëriñ bi ak fi ko sëriñ bi tegoon ak ni mu ko jàppe woon. Gannaaw bu mu ko tërbiyee, kon la mu ko jëkk a jox ndigal, macha Allah, loola taalibe bi bu ne rek bu ko yëgee war na caa mën a jóg def ca kam kàttanam, rawatina nag ñun ñi nga xam ne sun amuñu ku dul sëñ Daaru Asan, mooy sunu bunt ci sëriñ bi. Kon loolu tax taalibe yi woon woote woon jaayante bu mag boobu yi, àggale nañ daara ji. Sëñ Abdul Xaadir mi xalifa bi nag wax ni kon noonee ñu waxe woon jumaa ji it nañ daal di fexe liggéey ba àgg nii liggéey daara ji àgge. Mu yaar yoo xam ne nag, buñ nee àgg, dañoo wax rek ñu mën a tàmbali la tax ñu di ko def, waaye xawees naa mën a wax ne du luy àgg, luy continuer la di wéy ngirug dund. Ndax bu dee daara ji, faw dañuy continuer, dañuy war a tàmbali njàngale ma ak di fa jàngale, te loolu ngirug dund lay war a doon. Bu dee jumaa ja, buñ ca noppee, liñ tax ñuy tabax jumaa mooy di fa jullee jumaa, di fa julli julli juróom, di fa waxtaane diine, di fa jàngale diine. Loolu day continuer moom itam ba keroog suñu Borom di wol buufta bi. Kon bu ñuy wax àggale, àggale liggéey ba nga xam ni moom ngay xool naan daara jaa ngi, ak liggéey ba nga xam ni moom ngay xool naan jumaa jaa ngi, di tabax ga ak la muy àndal ak la muy làmboo, loolu lañ sëriñ bi jubloo wax. Kon nag ci gàttal rek mooy sëriñ bi delsiwaat di soññeewaat bu baax a baax ngir bëgg taalibe bi yépp nag fu ñu fi man di ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi, bitim réew, ñu maase boolewaat seen kattan, seeni man-man, seen taxawaay, seen pësteef, ngir nii ñu àggalee daara ji jébbal ko caabi yi, ñu àggalee ko jumaa ja noona, jébbal ko caabi yi. Kon loolu ci gàttal mooy woote bi, mooy soññe bi. Kon daal loolu sëriñ bi mi ngi ciy soññ ñëpp, di ko fàttali ñëpp, jiitu woon ca nag, ndax bam jaayante bi bañ ko wootee la daal di wax moom li muy jaayante, loolee mu waxoon it moom joxe na ko, kon moo ci jiitu. Kon nag, ni ma koy waxee rek, sun Borom tabaaraka wa taala bi mu nammee sant jullit ñi, sant way gëm Yàlla yi, ñu liggéeyal yonent bi ci di julli ci moom tey sëlmal ci moom, moom sun Borom da caa jiitu ca santaane boobee, moo ki malaakaam soog koo jàllale ci way gëm ñi Yàlla fu ñu fi mën dina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon nag sëñ Abdou Khadir, xalifab sëñ Daaru Asan, waaw, kon roy na doxaliinu sun Borom foofu, te mooy jiitu ci lii muy woote di ko santaane, ànd koog it nag na ko sun Borom àndeek malaaka yi, moom itam mu ànd koog ñi ko gën a jege. Sët yi ñu ci bari ba mu jaayantee lañ jaayante, joxe seeni jaayante ni mu ko joxee. Kon nag, mboolem taalibe yi fu ñu fi man di ne, nañ xam ni sëriñ bi lii mu woote néewul rek dem leen defi nangam, waaye daa jiitu ba noppi ni kon ñëw leen nu def nangam, ña gën a sës ci moom rek it daa di def nam def. Kon nag buñ ko toppee noonu rek lépp day daal di yomb, te ñu xam ni lu waay def boppam, kenn defalul kenn dara, ni ko sëriñ bi jàngalee, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Kon nag buñ xamee ne lu waay def boppam, kon njiit du lenn lu dul loolu.
Cheikhul Murabbi du lenn lu loolu, jaar ca yoon wa naan la dikkal nu dem rek. Loolu kuy kawe, buñ la nee dikkal nu dem, dem googee ngay dem ànd ak kookee, topp ca kookee ñàcc moo lay kaweel. Waaye bu la nee dikkal nu dem, nga taxaw fa nga taxaw kat, muy dem, bu yàggee dootu la séen, dootu la gis, bu yàggee àgg na, yow yaa nga fa nga nekkoon. Kon nag ñoo bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbir mu du lenn, du téere bu ñuy bind di ko jox nit muy takk, du ñaan gu ñuy taf li nit. Ab liggéey la rek ak i jéego yoo xam ni dañ koy ànd, ñi war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ca. Saa bu ki jiitu war a jiitu jiitoo nam war a jiitoo, ña ca topp topp ca nam ca nañ ca war a toppe rek, lépp daal di yomb, ñu daal di mën a àggandoo ca nam gën a jàppandee, gën naa amee ngërëmul Borom bi tabaaraka wa taala. Waaye nag saa boo xamee ni ki jiitu jiitu na di dox te ña war a topp ci moom toppuñu ci moom it, moom ka jiitu dana dem, moom ka dox te taxawul. Waaye ña topp ci moom ni ko ci yow lañ topp, te bu leen nee ñëw leen duñ ñëw, fañ nekk rek la ñuy nekk. Laal nanu Yàlla musal ci loolu te boole nun ci ñi nga xam ne buñ ñu nee waaxu si leen, duñ jekk sax ñu naan waaxu si leen, ndax kiy wax waaxu si leen fa mu geesoo day fekk ñu ñettamal ko. Te sëñ Darou Assane nag noonu la ko defee woon ak diggam ak sëriñ bi, ba sëriñ bi seedeel ko ni kii kum topp ci yow war ngaa waaxu, ndax kon mel na ni fu mu jeesoo rek fa mu ko doon séentu fekk na ko fa, wala mu fekk fa, fekk ko fu kawe njort ci waaxu ak njàmbaar ak pësteef ak dëggu. Kon nag yàlla na nu Yàlla doolee dimbale nu niru sun kilifa googu di sun bunt di sëñ Darou Assane. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sëriñ bi mi ngi ñaan nag sun Borom tabaaraka wa taala moom miy dimbalee mu dolli nu ndimbal ak sutura, tawfeex, taysiir, jàppandul leen nu sun mbiri àdduna ak aaxira, gën a yokk wér gi, yokk wërsëg bi, gën noo déggale nag, gën noo déggale, ndax mbir mépp mi ngi ci déggoo gi ak bennoo gi, benn les nuy kàddu, benn les nuy man-man. Loolu rek mooy mbir mi. Li fekk amul nag day mel ni loolooy liggéey bi. Bu loolu xasee amit day xaw a mel ni liggéey bi mat na. Bu doon luy mat dañ naan mat na. Kon nag nan delloo siwaat sun xel ci loolu, kenn ku ne bàyyi ko xel, kenn ku ne mel ni sa bopp dalaa gënal sa moroom, sa bopp, sa moroom dalaa gënal sa bopp. Kenn ku ne jàpp ni sa morooma la ëpp xel, la muy woote moo gën a jub. Suñuy waxtaan ñooy bàyyi loolu xel, bàyyante xel, te kenn rek bañ a dogu ci jàpp ni nii rek la. Kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi ci kàddu yi soññe yi. Liñ ciy dolli lu tënku lay doon rek mooy bis bi nga xamante ne ci la ñu lancé waat bisub jaayante bi, fas yéene koo yëkkati waat muy 18 ci weer wi ñu nekk, mois de mai. Fépp fu ab taalibe nekk na nga xam ne jaayante bi tàmbali na, te liñ bëgg kenn ku ci nekk la nga jaayante nga bind ko muy 150 euros yooyu, ndax 200 góor Yàlla lañ soxla. Teewul na kenn ku nekk la nga mën na nga ko def, waaye dañoo xam ne bu ñu amee lim boobu moom liñ soxla ci somme boobu dañ ko daal di am, ñu daal di koy jéggi def defi leneen. Li sëñ bi soññee tamit ci mujj muy ittihaad boobu, muy benn boobu, nañ xam ne mooy li gënal Sëñ Tuubaa, mooy li gënal suñ kilifa gi. Sëñ Tuubaa daa bañ ba bind ko ñaan ko: yaa rabbi ij'alil muridina maha fi isnikal adina wa samla maa. Kon sumulee boobu loolu la suñ borom, suñ sëñ bi bëgg ci ñun. Alxuraan loolu bëgg ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sëñ Darou Assane tamit da koo tënk ci baati wolof rek muy say xat woowu. Kon luñ ko mën a defal la ci jiitu mooy benn googu, benn googu mooy bàyyante xel, kenn ku ci nekk lam man mu xam ne moom cërëma ñu bàyyee ko ko, ñi nekk fee kenn ku ci nekk jërëjëf, ndax dañuy mel ne ak benn ak àndoo suñu borom misaal na ko ci lu ne, misaal na ko ci ab ëllëer akub gopp. Yow mi ëllëer bi boo jàppee ne yow dong mën ngaa bay, soo demee doo bay. Ab goppatin moom dong mënut a bay, ab radu kasaalika, peel kasaalika, goj pour am ndox kasaalika. Kon ànd day mel ne philosophe la boo xam ne suñu borom bu ñu ko xamee, bu ñu àndee lu ñu bëgg def dañ ko sottal, waaye waxtu wu ñu tàggali ko rek lu Alxuraan wax: wala tanaasaw fa tafsalu wa tashaba riihukum. Kon nanu fas yéene topp ndigal loolu te xam ne mooy ndigalu Sëñ Darou Assane, te buñ ko defee dañ daje ngërëm ak tawfiixam.
Ñu ngi sant bu baax a baax Cheikh Ibrahima moom Serigne Mbaye Fallo mu Sëñ Darou Assane mi ni toogal nii ci kàddoom yi rafet yi ak jottali gi mu jottali taalibe yi li ñu war a def ak ni ñu war a doxe. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax, di gërëm itam jëwriñ yi ca tool ya te bëggoon lool jataay bi lool, ku mel ne jëwriñ Baye Talla Diop mi nga xam ne mooy kilifa fédération bi, tam waxoon ne 18 fan ci weer wii dafa bëgg fu taalibe nekk rek boobu sëñ Daarul Asan ñu dajee ñëpp ñi nga xam ne mën nañoo jublu ci jaayante gu njëkk ga wala jaayante gi mujj gi nga xam ne 200 personnes la moom, ñoo xam ne dañuy volontaire ci biir mbooloo mi ci 18 fan ci weer wii ñu nekk muy mois de mai ñu lañ ko fas yéenee def ci fépp nag, bàyyiwuñ fenn.
Ñu ngi gërëm sëriñ bi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, dolli ko wér, dolli ko sutura ci daraja Yonent bi, barke maamam Sëriñ Darou Assane ak kilifaam gi Sëñ Abdul Xaadir.
Maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Abdou Khadir, xalifa Sëriñ Darou Assane, ak ñi ci topp ñëpp, di ay mag, di ay rak, di ay doom ak mbokki taalibe yëpp. Maa ngi dellu si man Sëriñ Mbacke Ndiaye, di soññ sama bopp, di soññ sama mbokki taalibe yi ma nekkal ci bitim réew, ñi nga xam dañoo génn Sénégal, ñi nga xam dañoo bokk wenn waar ci bitim réew. Seen mbokkum taalibe di Sëriñ Mbacke Ndiaye moo dellu si di bokk ak yéen ab soññee, di ànd ak yéen ab soññee, di ànd ak yéen liggéey bi, di jiital ci wax ji ci bitim réew sama rakk yi ma fi nekkal ak samay doom ak mbokki taalibe yëpp ak njiiti daayira yëpp. Rakk yi ak doom yi, su ma ci tuddee ñi jot a toq ci sama xel, Sëriñ Mbayum Sëñ Ibra, Sëñ Ousmane Baye Abdourahmane Ndiaye ak Sëriñ Moustapha Sëñ Abdoulaye Fat Samb, Sëriñ Moustapha Sëñ Ibra Astu, Cheikh Mbacke Sëriñ Mbay Fallo ca Espagne, Ahmad Sëriñ Mbay Fallo ca Espagne, Modou Sëñ Abdourahim ca Espagne, Sëñ Mbay Sëñ Abdou Wudoot, Sëriñ Assane Sëriñ Mbay Fallo ak mbokki njiiti daayira yëpp ci Italie gi ma fi nekk, su ma ci tuddee Sëriñ Talla Diop ak feneen fu mu mën a nekk ka fa teewal mbooloo mi ci kanamu Sëñ Darou Assane. May dellu si waat di soññ sama bopp, di soññi mbooloo mi, gannaaw bi ñu teewloo kàddu yi Sëriñ Abdou Khadir, xalifa Sëriñ Darou Assane, gannaaw jébbale bi nga xam ne jébbaloon nañ ko ko daaray alxuraan ji, nga xam ne nun mbokki taalibe yi noo amoon gis-gisu ne daayira Sëñ Darou Assane bi taxaw na, daara ji ubbi na, këru suñu borom gi ca Darou Njaay Njàmbur tàmbali nañ ko. Ñu waxtaanoon ci sunu biir ne yooyu yi kat kuy liggéeyal Sëriñ Darou Assane boo gisutoon ku ko tàmbali it nga war ko tàmbali. Kon nu ne nan ko fas yéenee àggale. Ba Sëñ Abdou Khadir ci kaddu yi mi ngi sant ak gërëm ne jot na caabi daara ji, muy bérébu xam, bérébu xamlu. Waaye nag ci biir kaddu yi mu mel ne yitteem ni mu nekk woon suñu yitte daf nu caa jiitu, mënuñu ko woon wax ne def leen ko, waaye bañ ko sababloo, bañ xoolee ne war nanu muy néegub suñu borom bi ci Darou Njaay Njàmbur ak daara ji, daara ji ñu jébbale ci caabi ji, néeg ba des ba tey. Mu mel ne kon sëñ bi wone na bu wér a wér ne néeg bi moom yitteel na ko bu wér, ndax ku fi nekk Sëñ Darou Assane, ku ñuy liggéey ñu ne néegub Yàlla suñu borom bi àggagut, kooku dana la yitteel. Yittee jooju yi nga xam ne sëñ bi am na ko ci néegub suñu borom bi mu àgg nag, mu di ko soññee, moo waral nu itam nu jël suñuy kaddu, li muy néew néew, li muy gàtt gàtt, waaye yéene ji rek lal ko, di soññee topp ci sëñ bi, ndegam muy suñ jëwriñ, fu mu teggee tànkam mu teg ko fa, moo waral bu soññee nu soññee nu itam, te fas yéene itam li muy soññee kenn duñ ci jiitu, incha Allah. Kon nu maase ci fexe ba li nga xamante ni moom noo ko junjaloon suñu bopp, sëñ bi ànd koog nun te dina ko soññ, nu fexe ba mu àgg. Loola mel na ne am na ay tànk, ay jéego yuñ ca tàmbali woon ba tax na moo tax daaray alxuraan ji yemb, muy ay jaayante yoo xamante ni dañ ko woote woon di 150 euros ci képp ku ko mën. Daara ja àgg na, jaayante baa ngi fi, ndax jumaa ji des na, te jumaa ji it mel na ne bu dee ay dépense la, mooy ëpp ay dépense daara ji. Waaye mbooloo mi mat na ko, yéene jaa ngi fi. Jëf nag boroom yéene lu mu rëy rëy, lu pas-pas rëy rëy, day ànd ak jëf. Jëf ji noo ngi ci, waaye jëf moom jamono ju ne daa war di yokk. Kon nag nga la waaye nu fexe ba nun waa kër Sëñ Darou Assane soppe yi, am nañ sax ñu tuddoon ab lim ne 200 personnes, suñ ko amee kenn ku nekk def 150 euros, ñeneen ña ci des buñ mënta ak si 150 yi itam, buñ ko booleeg 200 yi, kenn ku nekk 150 ci 200 yi, loola ñi ci des buñ mënta mat itam, bu lépp àndee dana mën a sori ci jumaa ji. Kon de waaye looloo tax ni ñëpp soññee, ma soññee ni soññee bi nag maa ngi koy def ci kàddu sama rakk yooyu ma lim ak sama doom yi, maa ngi koy def itam ci njiiti daayira yi. Ñu fexe ba képp ku dégg kàddu gi ak foo mën a nekk, loo ca defoon soo ko mënee yokk nga yokk, soo ci defutoon nga def. Ndax kat béréb bii nu nekk nga xam ne mooy dañ ko tudde bitim réew, bitim réew la ci Sénégal, waaye jëmmi àdduna ci boppam moo nekk bitim réew. Misaal mi nag mi ngi mel ne nun ñi nga xam ne génn nañ Sénégal di wut lu nu am, di sonn te di ko yaxantal ngir bëgg lu nu delloo fan jóge woon muy Sénégal, waaye itam ngir bëgg lu ñu ab yóbbal fañ jëm ëllëg nga xam ne du jeex. Foofee nag mooy kër ga, foofee mooy réew ma. Képp ku nekk ci kaw suuf yaa ngi bitim réew, waaye biir bitim réew mi ñun ñi dañ cee nekkaat beneen bitim réew. Misaal mi doy na sëkk ci ñi nga xam ne dañoo dugg avion dem fañ dem, mbaa ñu dugg gaal, mbaa ñu dugg bépp demukaay bu ñu dugg ba dem fañ dem di wut la ñuy wut te bëgg koo delloo Sénégal. Demukaay baa ngi taxaw, foo taxaw mu taxaw fa, foo fanaan mu fanaan fa, foo yendu mu yendu fa. Du la ne defal ci man, waaye loo ci def mu dencal la ko. Bu lay fab di la def ci biir, di la yóbbu fa mu jëm, du la tàggu, dana yóbbaale sa jëmm ak sa jëf. Boo deful dara itam dana la yóbbaale yow. Kon boo demee fa nga jëm nga xam ne mooy réew mi, mooy dëkk ba, sa jëmm dana fa teew, waaye du la yóbbaaleel dara. Leneen lu mu mën a doon nga xam ne da nga ko liggéeyoon te defoo ko ca moom mu yóbbul la ko, loolu bu la yóbbaale du ngeen ànd. Loola tax kon kenn ku nekk la nga doon liggéey ak di ko yéene nga war ko koy jox mu di la ko yóbbul balaa mu lay yóbbu yow, ndax jëmm jooju demukaay boobu du yóbbaale nit ay ak bagaasam. Bagage nag boo ko déggee, bagage matériel lay doon, waaye moom may dem ca dëkk ba, ca kër gu mujj ga, baatin la fa yóbbu, yàlla na doon baatin bu baax, yàlla na doon baatin ba gën, ndax foofa buy dem du yóbbaale loo xam ne des koy mën a téye, La ñu mën koo teg bët, lañ noppee mën a téye mbaa ñu nopp ko mën a teg bët nag, day daal di taxaw taxawaayu baatin. Kon nu doolee góorgóorlu te fii nekk itam nga xam ne mooy bitim réew di adduna, jëf mënu fee ñàkk. Li fekk doomi aadama bi mi ngi man lu mu néew néew, bu tëlee dëgg-dëgg itam ma nga ak yéeneem wala pas-pasam, moo xam nag ñaar mu jëm ci lu son borom gërëm mbaa mu jëm ci ak neen. Loolu tax nu dellu si daal loolu yi nga xam ne nee na temm ci sunu xol te du ci jóge mukk, muy bis bi nga xamante ni sunu borom wax na ne bakkan bu mos dund dana mos dee. Jiitu dee sax tëlee ngi fi, tële sax mën naa dem ba dee xaw ko tane, te lépp mi ngi ci biir àdduna. Lépp it mën na la fekk ak nga yor la nga doon yaxantu mu bari lool ci see loxo, waaye bu tële dikkee duutoo ci gis dara, duutoo ci dégg dara, duutoo ci xam dara. Kon nag loolee fexe ba balaa yàqu see loxo mu jariñ la. Dolli ko góorgóorlu bu baax te xam ne àdduna Yàlla dogal béréb bii ma nekk sax maa ngi fi gis ay picc yoo xamante ni suñu borom topp leen dara, waaye fajar la ñuy jóg di wut luñ def ci seen biir ba tëdd jot. Bu noppalu doon am ñoom ñu mën a noppalu, ndax benn doomu gerte buñ ko lekkoon war a mën a suur. Ah, noo ngi sant ñëpp nag.
Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, jërëjëf. Ndaw yi ak sëñ ci man la ma leen liggéeyloo ak ci man. Maa ngi sant Yàlla, sant sëñ Daaru, di leen doole sant bu baax ci barke sëñ Modou Sow. Yàlla mi tax ngeen di jëf ak sëñ Tuubaa ak sëñ Daaru mi tax ngeen di Yàlla noonu boole wàllu def noonu lépp ak suñu jot doole sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla yokk man gi ak wér gi ak kàttan gi ak doole ji ak barke gi, te jàpp ne lu ñu def suñuy poos ci kàttan sëñ Modou Sow ba lépp lu sëñ bi digle nu mën koo jëfe nañ ko war a jëfe. Maa ngi sant tey gërëm tey doole ñaan. Maa ngi sant tey gërëm doole ndaw ñi ñëw nañu, jot naa ke jot gu rafet rafet gu tey gu ànd ak wér ak jubóo ak déggoo. Yal na Yàlla doole déggal ci kàttan sëñ Daaru ak barke sëñ Moussa. Yàlla Yàlla barkeel li ngeen liggéey, képp ko fi nekk ak képp ko dégg suñu wax gii yaa ngi biir wax ja. La ma wax ne tey laa gën a wax, la ma wax ci wàllu teel bi tey laa gën a wax, du ma dellu gën a mukk. Seen sas bu booy sans fas du booy mayit maa ngi ñaan ci barke sëñ Daaru Asan, sans sas du booy mukk moom, mukk moom, mukk moom. Te damaa bëgg yoon wii day gën a dëgër, gën a sax, gën a yàgg, gën a barkeel, gën a am kattan. Maa ngi ñaan ci barke sëñ Daaru, yal na Yàlla dara Yàlla kattan leen, jàpp nañ lu ngeen def seen poste bu fa def leen ay xéwal jëm kanam fa gu ànd ak wér na ak kattan, ndax xéwal boo koy am na nga ci boole wér ak kattan ak fan wu gudd. Waaye xéwal gu ànd ak wér ànd ak kattan am njëriñ. Nan Yàlla boole xéwal gu ànd ak wér ak fan wu gudd sutura ci dara yi borom Daaru. Ginnaaw loolu Daaru Njaay jàkka jee ñi nga xam moom lañu moom ca la ñuy liggéey. Léegi damaa bëggoon léegi li ci def li fi ne waxoon naa ko sëñ Ibra, ñoom nañ seet li fi ne nañ ko ci tàmbalee, gaa yaa ngi toog, nañ ko tàmbalee li ci ne fu mu yem mu yem, ñu xam ne fa la yem, bu man bu ci mën a sori baax na, su ci mën sori tamit soññi yow na nga soññi taala yaa ngi ñu ngi nekk fa yëpp ak mboolem yëpp ak képp ku yaakaar sëñ Darou Assane te may te sa baat ne ci man maa ngi san ñaan naa nañ jaayante yëpp, ku ne la mën na ko ci ba jàkk Daaru Njaay jee nii de jàngukaay sëñ Daaru bi àgge fii na ni jàkk jumaay sëñ Daaru jee àgge. Moom daal laay ñaan ci dal sëñ, maa ngi ñaan nag man ci barke sëñ Daaru ni ngeen ko bëgg yàlla na ne amee ni ma ko bëgg ci yéen, yàlla na nga ko ni ma ne ci doole sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.